Waaw, man maa ngi tudd Youssoufa Ndiaye, ma nekk responsable suivi évaluation programme bi nga xam ne programme USAID Suxali Jigéen, ñu koy doxal ci région de Thiès ak région de Diourbel. Donc te programme bi base bi fële ci Kayré, mooy à l'entrée de Khombole. Tey jii ñu ñëwoon fii, ni ngeen ko gisee, ci cadre programme boobu, dajeeg ñi nga xam ne ñooy suñu partenaire, muy la commune Ndiaganiao, ñu nekk en partenariat depuis 2017 di liggéey ci wàllu financement, ci wàllu renforcement de capacité. Tey jii ñu ñëw fi nag di def campagne de plaidoyer yu jëmale ko ci jigéen ñu kaw gi, ci wàll li nga xamante ni mooy accès des femmes aux instances. Ci biir programme bi dafa am ay activités yoo xam ne ay activités de formation la, parce que booy xool li nga xamante ni moo tax jox activité bi mooy que dañoo am benn programme bu ñu njëkkoon génn, mu nekkoon li ñuy wax programme développement du leadership des femmes rurales. Bu ñu paree ci programme boobu ba xayma ko, ñu gis ni gàllankoor ba amoon ci jigéen ñi mooy wàllu koom, bokkoon na lu tax ba nga xamante ni nu àgg ci bërëbu dogalukaay yi wala bu ñu fa àggee nu yàgg fa day jafe. Donc programme bi nag ñëw nag pour saafara loolu. Donc ginnaaw 2017 ba léegi nu ngi koy wéyal. Nu bëggoon xool tey jii, nu ñëw xool jigéen ñu Ndiaganiao ñi nekk ci bërëbu dogalukaay yi, moo xam ci conseil municipal bi la, moo xam ci comité de gestion de sanitaire yi la, moo xam comité de gestion des écoles, wala boog ci ASUFOR yi wala OFOR yi. Ñoom nan la ñu càmbaree, nan la ñu gisee seen bopp ci bërëb yooyu, lan mooy gàllankoor yi, lan mooy la nga xam ne ay jafe-jafe la, ginnaaw bi nga xamee ne natt nañu seen bopp aussi ba gis ne lii njariñ la, pour que nu xool nan la leen gën a mën a gunge ci programme boobu. Bu nu dégloo imaam yi, déglu lu ñuy wax jaraaf yi, déglu lu ñuy wax conseil yi, déglu lu ñuy wax le représentant du maire ak ñeneen ñi nga xamee ne nga bokk ci askan bi, jàpp nañu ne effectivement c'est vrai que waxtaan bu am solo la, mais aussi des na. Gis nañu ba léegi en tout cas li ñuy wax aada ak cosaan bokk na ba si léegi ba léegi liy gàllankoor jigéen ñi ngir nu àgg ci bërëbu dogalukaay yooyu. Loolu moom feeñ na ci ndaje mi. Mais gis nañu aussi à côté ñi nga xamante ne aussi mooy jaraaf yi, ñi nga xamante ne ñooy imaam yi ak ñeneen ñi aussi ubbeeku bu nu ubbeeku pour wax ni kat jigéen ñi war nañu gën a mën a leen gunge ngir nu àgg ci bërëbu dogalukaay yooyu. Donc da ngay jàpp ne donte am na gàllankoor, mais saafara aussi, buntu saafara feeñaale na, surtout que nu nekk ci jamono ba nga xamee du nuy la parité, nga xamante ni dafay yombal àggu jigéen ñi ci bërëbu dogalukaay yi. Mais vraiment tey daje bu am solo la bi nga xam ne en tout cas li ñu fi jàngatee day daal, wax dëgg Yàlla, wees na sunu njort.
Man la Marie Gningue, dëkk Bot Séeréer, nekk présidente groupement, en même temps jiite kuréelu acteur communautaire bu poste de santé ak sax ba ci district sanitaire bu Thiadiaye. Diiru peut-être 2 at ci ginnaaw ba léegi ñu ngi ànd ak kuréel googu ñuy wax ARLS te nekk fële ca Kayre Àll. Ñoom nag seen jubluwaay gën na nekk gën a dooleel jigéen, que mu nekk ci xam-xam, que mu nekk ci alal, parce que nit ki boo ko yokkee xam-xam, yokk ko alal rek, yaakaar naa ne jàppale nga ko. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne moom la ARLS di liggéey. Li ñu jëlee ci ndaje mi tax na tey yokkaat nañ jigéen ñi fit, parce que loolu rek laa ko mën a tuddee, parce que nit ki boo ko yokkee xam-xam rek nga yokk ko fit. Tey parité dafa am jafe-jafe ci Sénégal, bien que ratifié nañ ko, ñu ngi koy doxal, waaye dafa am foo xam ne dafa sooxe. Dem na ba ci niveau bi gën a wàcc ci chef de village yi. Tey chef de village bu ci nekk tey, bañ la falee, da ngaa wut ay ñoo xam ne dañ la teewal ca quartier ya, ay chef de quartier. Tey man ci Ndiaganiao mosuma dégg benn village boo xam ne am nga chef de quartier bu jigéen, te yaakaar naa ne góor ñooñu nekk ca quartier ya, la ñu mën ak la ñu xam lu ko raw am na ay jigéen ñu fa nekk mën ko xam ko, waaye dañ ñu mooñaale ak yaraale ñu ñoo xam ne lu ñëw rek jigéen ñi dañuy waaf mu jàll. Tey jii bu ma dëkkoon ak sama frère tey, ëpp ko xam-xam fuuf, ëpp ko koom ak leneen ak leneen, buñ doon tànn tey rek dañ naan dañ tànn càmmiñam ndax mooy góor, te loolu nag moo fi war a jóge. Kon loolu mooy niveau bi gën a wàcc. Nga ñëw tey ci bureau municipal bi tey, bien vrai que am nañ 29 ay góor, 29 ay jigéen, xaw ma 28 ñoo xam ne tey ñoo bokk ci kii bi, ci conseil bi. Waaye tey boo demee tey ba ca ñay doxal mooy bureau municipal bi, tey benn jigéen moo ci nekk sur 4, te loolu du yoon. Kon ñooñu respecté wuñu parité bi. Waaye niñ ko waxee sànq rek ci biir salle bi, loolu lu ñu defoon sciemment la, bañ ne dafa war a paritaire, dafa war a paritaire ba ci bureau ya. Waaye malheureusement ñun ba ñuy taxawal bureau ya booba ñun xamuñu woon ne même yow mi nga xam ne simple électeur nga, nekkoo sax élu, bu ñu taxawalee bureau te paritairul, am nga droit dugal recours, dem ànd ak ay waa AGS ak ñeneen ak ñeneen ñu jàppale la, ñu daane bureau boobu, fexe bureau paritaire taxaw. Te élection yi di ñëw, incha Allah, bu ñu ko fekkee, Yàlla may ñu jàmm, bureau Ndiaganiao dina paritaire, te xam naa yeneen dina paritaire, parce que waxtaan bi ARLS indi tey nekkul seulement ci Ndiaganiao, mais ci communes yi nga xam ne ñu ngi ci région de Thiès yu bari, lu mat ay communes yu bari. Ñoom tàggat nañ leen ba jigéen ñi xam nañ seen sañ-sañ, xam nañ itam pouvoir, xam nañ itam fi nga xam ne fa la ñu war a jaar Ba parité bi ñu respecté ko. Ñu gën a ñaax jigéen ñi rek, te li olof di wax rek, ñaari loxo mooy takk tubéy, ñaari loxo mooy woddu. Lu góor mën, jigéen mën na ko, te tey lu jigéen mën sax moo raw lu góor mën. Firndeel nañ ko ci njàng mi tey, excellence bi jigéen ñi la. Série S ba nga xam ne moom la ñëpp bëgg tey, ay jigéen a ko jiite. Ay scientifique tey yi gën a xarañ ci Sénégal tey, ku nekk gis na ne récompense yi jigéen ñi ñoo koy jël. Kon lan moo tee nag tey jigéen ñi dem waaxu jëli seen cër? Parce que du ma ne nañ ñu jox suñu cër, ñun ñooy waaxu dem jëli suñu cër. Cër kenn du ko joxe, yow yaa koy fekk fa mu nekk nga jël ko. Comme góor ñi dañoo décréter ne ñoom ñoo mën a moom lépp, ñoo war a yore lépp, ñoo war a saytu lépp, ñu wan leen ne nag mbir mi nag góor da koy yor comme jigéen da koy yor. Il est temps nag jigéen ñi wane ñu def différence.
Man maay Djibane Gning, di deuxième adjoint au maire commune Ndiaganiao. Dañoo nekk ci veillu élection locale te ñu seetlu ne taxawaayu jigéen ñi ci béréb bu fu ñuy nosee ki nocci, yenn saay taxawaay bi day xaw a doy waar. Ñu nekkoon fi nag di càmbar lu waral loolu ak fan lañ mën a jaar également pour loolu deñ, parce que ku wax ci développement um réew, mënoo ko wax mukk sans pour autant que nga jël en compte taxawaayu jigéen ñi. Fu ñuy nosee ko nocci, am na foo xam ne jigéen jaa nga fa, mais am na fu nga xamante ne également seen taxawaay foofu daal dafa xaw a sooxe. Bu ñu jëlee lu mel ne conseil municipal Ndiaganiao, foo limee góor, lim fa jigéen, parce que ñoo nga nekk 51 conseil, am limu 28 conseil jigéen ak 28 conseil góor. Nga xam ne kon ñooñu lu ñu am ci góor daal loolu la am ci jigéen. Mais fu mbir ma nekk nag mooy ci taxawaay bi ci wàllu liggéey bi. Lu ñu seetlu mooy que ne jigéen ñi daal luy ëpp ci ñoom mooy dañuy fekkee rek, mais duñu indi seen xalaat. Du nit yi daal duñu xam lan la ñu man ak lan lañ mënul. Ñu ci bari daal dañuy nelaw sax. Pour vraiment ngeen jégal ma ci. Jigéen ñi nañu xam ne lu góor man, jigéen war na koo mën a man. Te foofu également, foofu damay ñaax nit ñi, mooy bu ñu demee ba ci tànnin, ñuy tànn vraiment ñu ko man. Séeréer day naan waagaan, ñu tànn vraiment ñu tudd waagaan, bañ a tudd, bañ a tànn ñu tudd mosaan. Mosaan mooy ku nga xamante nit ñi dañoo yaakaar moom la, moom moo ko yeyoo, fekk na bàyyi nañ à côté ku nga xamante ni moom moo ko man. Nañ jël daal ñu nga xamante ñoo ko man, ñooñu daal ñoo mën a tax vraiment liggéey bi jëm kanam, liggéey bi am solo. Di ñaan également kenn ku ne delloo ci njabootam ci alhamdulilah rabbil alamin. Luñ fiy jàng nag, parce que ñun ñëpp a doon jàng tey, sinon di fàttaliku kenn ku ne man koo wasaare ci dëkk bu nga jógee. Vraiment bu ñu demee bu desul dara lu dul tànn, tànn ñu nga xamante ni ñooñu wax dëgg fa Yàlla bu ñu ñëwee mën a liggéeyal Ndiaganiao liggéey bu ñu xaar ci ñoom.